Ndeysaan, di dox ci diggante Lac Rose. Ndeysaan, diggante Lac Rose, Liwi Thior. Arbitre soufflé na, Liwi Thior dox ci kawam, taf ko ci saako ya. Ndeysaan, den fàttali ne tey Sa Diamane Production moo ñu fi tajale woon tey di vendredi le 31 décembre 2021 ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Ndeysaan, arbitre bi àtte na, woo leen ci digg géew bi. Ndeysaan, Liwi Thior kabar na, Liwi Thior kabar na. Ndeysaan, dire ko war na toog. Diggante Lac Rose, Liwi Thior. 22 cey loolu. Ndeysaan, lamb ji ren lañ ko commencé, waaye ragal naa ne déwén lay jeex.
Ñaari mbër dañoo liiwam déet.
Ndeysaan.
Daaw ñu bëree nii. Lii lan la kenn du song morom.
Ndeysaan, ragal naa ne buñ deful ndànk. Ndeysaan, mu ngoog, wallaay ndeysaan.
Bonne heureuse année.
Maa ngi leen di souhaiter une année de bonheur.
Merci.
De prospérité, de santé.
Jërëjëf.
Beaucoup de joie.
Attention.
Ndeysaan, attention.
Dugal na gauche droite. Ndax dafa bëgg a jeexal lamb jëm déet. Gëdd na ko.
Yooru na, yooru na, jàpp. Bëgg na kaa tuur mu mooy.
Jël na tànk.
La ilaha illallah, jël na tànk ba. La ilaha illallah, attention. Oh non, Lac Rose ndaanaan la. Non, Lac Rose ndaanaan la.
Puusal arbitre.
Da ko dóor tànkal ko mu rëb.
Puusal arbitre.
La ilaha illallah.
Arbitre, puusal arbitre.
C'est te Lac Rose kenn du moom.
Arbitre, arbitre.
Lac Rose kenn du moom.
Arbitre, puusal arbitre.
Diggante Lac Rose, Liwi Thior ba léegi mbokk yi.
Ku ne am nga ngemb. Liwi Thior ak Lac
Jàppante nañu, Liwi Thior li nga doon wër am nga ko, muy jàpp bi. Ndeysaan, xanaa nga bëre mu jeex.
Arbitre, toogal arbitre.
Ndeysaan, ndeysaan, Liwi Thior nga koy jéem a taf. Baa du ko taf cabaxal ko. Baa du ko taf cabaxal ko. Liwi Thior am nga ñaari ngemb bu baax, waaye loxo bi Lac Rose dugal ceinture ko moo xaw a doy waar. Laa ilaaha illallaah, Liwi Thior. Ndeysaan, xale nañ jàngi bëre. C'est attention, Lac Rose etoon na ko. Laa ilaaha illallaah, Lac Rose daan na Liwi Thior.